Fela fi la dof, jéggi rap, jéggi rap, wala boog fuck injustice. Teg lii ram di ñëw, xamul nañu fi mu jëm, mais du fi yegg si. Ñun Yàlla ji lañu gëm, mais seen duli dee nañu si. Ñun ak yéen du dër bi, yéen ñu waroon aar, mais waxu ñu ne ngeen duñu faat. Ñun ragaluñu ay nervi, kàddu gi benn la, mooy Macky nga may ñu suñu baat. Rente bi si réew mi tey lay dakk, xama sa bopp balaa ñu lay dakk. Suñu réew gënu ñu ko bëgg dëkk jaara si yoon, doo ñu tere wax suñu dëgg, même boo ñu jàppee ay nitu yu bon. Suñu jàmm mënoon ñu ko xañu lu ñu togg boo ñëree di nga xam ni peuple bi moo duggi woon pour dugg waañ. Sama kàddu laa yore di la ko xaañ, du li nga tuma Sonko, mais ni ngay doxalee moo tasa suñu campagne. Toro see toro day metti rek, mais doyal nañu si yow sëkk. Jeunesse bi moo engagé wu pour jële fii li nga fii sëkk. Bañu ñu si dara, réew mi du réewu safaan bu fi sotti kaani. Fii la dëkku Bamba, Maodo Malick ak see Ahmed Tidiane. Dundu maa tey moo war a mamu wax mu daal di gëdd jaani. Kon que ay fenn moo la fala, jàppal ni ay fenn dina la folli. Suñu dëkk ngeen bëgg taal, door nga sa loko si ëtta, mais doo ko tollanti. Fi ngay jàng ba am say diplôme, doo am loo def ko si voté ba mu foro, après mooy toog say xeef. Fi ngay jàng doo yore benn diplôme, amuloo def, xamuñu dara, mais ko si gis mu ngi jéem ñu di kilifteef. Da ngeen ñu yàgg kayit moo tax amuñu jotu déglu seeni discours. Takkandeeru la ñu jàmmaarloo, dóor fayu dama bu lekke wàllu yu fu mu jaar jaafoor. Fokk seen injustice, duñu dellu ginnaaw, peuple bi moo sambara. Dañoo jokk pour xeexal suñu liberté ni Mandela ak Thomas Sankara. Fokk injustice, fuck injustice, fuck injustice. Bang.